8 waxtu ci suba ci rajo Futurs Médias, xibaar yi, asalaamaaleykum.
Serigne Saliou Seck.
Ñi nu tudd ci ku njublang ak dëbb li njaalalu askan wi te rapport yi fésal ko, ministre bi ñu dénk wàllu yoon, ministre de la Justice Ousmane Diagne, nee na faw ñu leeral ko ci kanamu yoon. Njëgul dund gu cher gi ak ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi sëngeem loo góorgóorlu. Jàngu bi nee nañ jot na sëkk nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ut ci pexe ndax askan wi sonn nañ. Sagar di xeeñ ci diggante COSIEL ak fédération bi ëmb électriciens yi nekk ci réew mi. Ca Touba, fédération bi dafa bëgg kon ñu dakkal fa seen liggéey. Coowul suuf amatina ca Bambilor, 200 njaboot yoo xam ne ca atum 2023 lañ daaneeloon seeni kër, booba ba tey kon ñoo nga sëngeem seenu naqar. Di ngeen ko dégg ci bile jotaayu xibaar. Tàggat yaram ak yëglekaay yi xëyee suba ak tey, mbokk yi, mooy bural xibaar yi suba si. Ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottale xibaar yi suba gi. Doore ko ak benn agent bu douane boo xam si kon ca brigade Koumpentoum la daal di bokk. Moom nag dafa dóor balu fital ci boppam, ñàkk bakkanam. Biram Jiba lay wuyoo, 36 at la amoon. Pape Ousseynou Diallo.
Ci fond comme ci forme nag, acte bi nga xam ne douanier bi di Biram Jiba, atam toll ci 36, jaaxal na ku ne ci dëkk bi di Koumpentoum nga xam ne foofu la doon liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nag, ba mu wàccee liggéey, jour bu mu nekkoon garde nag, ci la daal di ñibbi këram, jël li nga xam ne moom mooy fetalam bu chargé woon, daal di faat boppam ginnaaw ba mu dóoree benn bal ci kaw bopp bi. Ñu fekk nag lii nga xam ne moom mooy néew bi nag mi ngi sangoo deret. Ci kaw loolu ñu woo gendarme yi nag, ñu daal di fa dem def li nga xam ne moom mooy constatation. Ñii di gendarme yi nag fekk nañ ni agent de constatation bu douane bi nag dafa faat boppam ginnaaw bu mu jëlee li nga xam ne moom mooy arme de dotation am, nekk pistolet automatique, daal di faat boppam. Ci kaw loolu ubbi nañu li nga xam ne moom mooy l'enquête ngir ñu xam lan moo tax kii di douanier bi daal di faat boppam. Fu mu toll ni nag nee nañu faatu boobu mu faat boppam nag amul benn lien ak contexte professionnel, bu ñu sukkandikoo ci suñuy source. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Képp ku ñu tudd ci rapport yi fés di nga dem ci kanamu yoon leeral, waaye nag du am benn règlement de compte, yoon da cay def la ko war rek. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon, Ousmane Diagne, ministre de la Justice, ci waxtaan wu yaatu mu seq ak suñu nattaango yu APS fa la ko daal di xamle, ba wax itam ab texte boo xam ni ñu ngi koy mébét wala sax léegi mu noppi jëm ci lanceur d'alerte yi di reeteetkat yi. Abdourahmane Diallo.
Ci waxtaan bi mu jagleel suñu naataango yu Agence de presse sénégalaise, joorin bu yor wàllum yoon di xamle ni ñi nga xam ni tudd nañ leen ci rapport yi, yoon dina def liggéeyam.
La vocation d'un rapport.
Rapport li ko tax a jóg mooy xool ndax am na ay luubal am déet. Bu fekkente ne am na nag, yoon la kon mu am ay poursuite, maanaam ñu topp ki ko def. Li nu mel nag, magistrat yi nga xamante ni dañoo am expérience lool ak it moom seen bopp, ñoom ñooy décider xool ndax dañ koy jàpp wala dañ koy bàyyi.
Des peines à distribuer.
Ousmane Diagne di yokk di xamle ni mbir moomu bokkul dara ak defante ak ñi fi nekkoon.
Il n'y a pas de règlement de compte, il faut juste répondre de ses actes. Il faut
Amul nag ab règlement de compte, déedéet. Nit nag bu fekkente ne da nga lubal xaalis, dañ la war a topp nga wuyu ji leeral ndax yaa ko jël wala jëloo ko.
C'est-à-dire au magistrat, au juge d'en décider en toute indépendance et de façon très objective.
Jëwriñ bu yor wàllum yoon daal na wax tamit ci lu jëm ci ñu ñuy duppee lanceur d'alerte yi.
Nous avons déjà rédigé.
Bind ngeen texte ci li nu mel, dañ koy yóbbu ci njiitu réew mi ndaxte nag moom mooy dogal.
Du président de la République qui décidera de la suite à lui accorder.
Muy yokk di xamle ni lël bi nga xam ne dañ ko war a amal ci wàllum yoon day tax ñu xam jafe-jafe bi nga xam ni yoon da koy jànkonteel.
D'abord identifier les maux de la justice et permettre à tout
D'abord li ñuy njëkk def mooy xool ñëpp dinañ am sañ-sañ di joxe seeni xalaat, ndaxte nag justice, magistrat yi wala professionnel yi ci yëngu moomuñ ko.
Population puisse avoir son mot à dire.
Waaye ci waxtaan bi nga xam ni amal na ko ak waa Agence de presse sénégalaise, ñu xayma ko ci 12 minutes, jëwriñ bu yor wàllum yoon tudd fa benn yoon lan moo waral ba léegi rapportu IGE génnul. Ousmane Diagne tamit yeeyul yàbbi ci coowal Bah Diakhaté ak Imam Ndao.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ci compte Xam, Birahim Seck moom mooy coordonnateur bu Forum Civil, bind fa bataaxal njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ngir mu def xaaj ak seen ci li nu duppee bonne gouvernance, jëm ci nag li nga xam si moo sàlloo présidence de la République ak primature.
Leneen loo xam si itam njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, évêque yi ñoo ngi ko cay tàllal loxo, moo di njëgul dund gu cher gi, waaye itam xëyum ndaw ñi mu daal di ci taxaw. Ñu jàpp ne nag fi mu toll nii loolee jot na sëkk. Yëkkatee kàddu yu ni mel ci ñaareelu session ordinaire bu année pastorale 2023 bu ñu doon amale kon ca foyer Charité bu Cap des Biches. Ñu teewlu ci monseigneur Jean-Pierre Bassène mi yore seen kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Monseigneur yi yëg nañu itam coono yi njaboot yu bare bare daj ndege dund gu cher gi. Daanaka njëg yi yépp yokku. Looloo tax ñu bëgg a ñaax nguur gi mu fexe ba dundu askan bi gën a oyof. Monseigneur yaa ngi metitlu itam li jëm ci dundu ndaw yi, ndaw yu bare fii ci Sénégal ndege ndóol gi ak ñàkkum xëy. Ñenn ci ñoom ñu ngi tànn tukki fu sore ngir mën a am dund gu gën a neex, ba mën cee ñàkk sax seen bakkan. Looloo tax doonte li nguur gi di fasoo def ngir oyofal dundu askan wi, rawatina dundu ndaw yi, terewul monseigneur yi di ñaax ci toppatoo na mu waree mbirum waxambaane yi ak jànk yi te utal leen li ñuy xëy. Ngir xeex bekkoor ci sunu réew, monseigneur yaa ngi ñaax nguur gi ci lëkkaloo ak waxambaane yi te nas ay programme jëmbat garab, rawatina ci nawet wilee ñuy dëmmal.
Augustin Thiaw moom mooy secrétaire général bu conférence épiscopale, moo wax ci wolof. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi suba gi ci rajo Futurs Médias. 8 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Abdou Thiam, Touba la ñuy utali, wax ci fédération bi ëmb électriciens yi nekk ci réew mi. Ñoom nag li ñu bëgg moo di kon liggéey COSIEL ñu daal di koy dakkal, di kon kër goo xam si nag mi ngi bootu ci Senelec gannaaw jafe-jafe yoo xam si am na ci seen biir. Pape Mbaye Diaw.
Askan wi nekk fii ci Touba, rawatina électricien yi, ñoom mer ba futu lan def jëmale ci COSIEL, muy comité bi nga xamante ni boo installé sa kër ba pare, ñoom ñoo koy vérifier balaa Senelec nga ñëw indil la courant. Bu nu sukkandikoo ci Mor Seck mi bokk ci fédération électricien yi, comité bopp jafe-jafe yu metti la leen di indil.
Boo defee sa installation ba pare, pour nga am courant problème la. Copie carte d'identité lañ fay bàyyi ak suñ signature. Loolu dossier bañ koy dugal, xamuñ lan moo fa nekk. COSIEL da nga koy fay, te li nga koy fay dafa seer. Bi ci gën a ndaw di nga ko fay 10 000 francs, dem na ba 250 000.
Leneen loo xamante ni nag moom la électricien yi jooy ci COSIEL, comité boobu yéemul rek ci vérifier. Fi mu ne nii moom ci boppam day def ay installation.
Clients yi la bëgg a récupérer di liggéey. COSIEL àgg na ci def ay devis pour gagner ay chantier. Am nañ ay devis yoo xam ne ñoom ñoo ko def, devis main d'œuvre ak devis total matériel pour récupérer chantier yi.
Ak xëccoo boobu di dox diggante COSIEL ak électricien yi nag, consommateurs yi ay jafe-jafe yu métti lañ ciy am.
Bi ma demee COSIEL, bi ma laajee waa ji, dañu ma 12 000 ngay fay, waaye da ngay ànd ak électricien. Ma ne ko man de sama électricien dama ko woo, waaye nee na nanguut a ñëw COSIEL. Mu ne moom nag boo àndut ak électricien doo am courant. Boobu ba léegi liggéeyuma te maa ngi téye sama atelier tëj ko noonu.
6 mois fay naa ko location, mënuma am courant, ñu di ma wërale. Dañoo bëgg ngeen dimbale ñu ci COSIEL, ñun waa COSIEL sonal nañu.
Ci bi nga xamante ni nag ci lañ doon amal benn CLD jëm ci waajtaayu màggal gi, kilifa yi danoo sàkk woon ñu arrêté ndi liggéeyu COSIEL, su ko defee askan wi nga xamante ni danoo soxla courant ñu mën koo am ci nu mu gën a gaawee. Askan wi yeewoo ci Touba ak électricien yi, li nu bëgg rek mooy COSIEL génn dëkk bi abal leen. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Waaye Mbang ca commune bu Bambilor la nekkee, 200 njaboot yoo xam si nag ci njàqare la ñu nekk, ndax ne ci atum 2023 dañoo daaneeloon seeni kër. APIX ñoo def lu ni mel, ndax ne dañ koy jox kon ñu lorule woon ci liggéeyu TER bi, train express régional. Nguur gi fi nekkoon nag ñoo daal di defoon lu ni mel. Nguur gi fi nekk léegi nag lañ bëgg ñu lijjanti ko, delloo leen seeni parcelle. Fatou Cissé moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko Aminata Ba.
2019 dañoo jëndoon ay parcelles, jënde ko Waye Mbaam. Parcelles yooyu nag, bi ñu koy jënd, la taxoon ñu gën a wóolu ba jënd mooy dañu jox protocole d'accord signé par le maire de Bambilor. Ñu jënd ci Aboubacar Traoré. Protocole yi maire signé ko, ñu ñëw ba mairie bi vérifier, ñu ne effectivement maire moo ko signé te mën ngeen jënd, wóor na. Ay ñu jënd, ñëw nag ba 2023, muy le 27 décembre, ñu toj parcelles yi. Kenn avertir ñu, xawma lu xew. Boobu ba léegi nag ñu di ci dox ba yëg ni ndeke fi ñu jaay titre foncier la bu état le 1975 R. Bari tabax nañu, ñi borné, képp ko nga xam ne da nga borné. Maire moo ñu jëkk a xamal ni APIX moom la ñu jox suuf si. Loolu yëpp c'est les faits. Boobu ba léegi ñu ngi ci ay tractation. Maire déglu nañu, wax nañ ko liñ ko war a wax. Moom i tamit wax nañu nag en responsable nag, nee na day jël ay responsabilités am.
Ay dig la, dara nekk ci lu leer. Kon dañuy bàyyi xel ni ay dig rek lañ fi am itam. Le chef de l'État la ñuy woo, muy Bassirou Diomaye Faye, di woo le premier ministre lii, parce que lii état bi fi jóge moo ko def, ñëw bëgg ñoo exproprier. Loolu itam na ko état xool, c'est une injustice, ndax ñun dañu jënd, ñun kenn mayuñu, dañu jënd. Ñu wax ñu ne APIX daf ñuy exproprier pour maye suuf si. Loolu tamit on trouve que c'est une injustice.
Jaaykat yoo xam si kon dañ leen a jëlee ca peggi marché central bu Ourossogui, opération déguerpissement boo xam si dañ ko fa doon amal, kilifay gox ba ñoo ko def nag ci ndigalul ministre de l'Intérieur. Naam ne ñu bare bari nag nar nañ caa lorule, rawatina nag góorgóorlu yi nga xam ni foofee la ñuy yaakaare woon, rawatina Tabaski gi di jub si. Njàqare lan ci Amali Bandel Ñang.
Jaaxle ñeel na jaaykat wala marché ambulant yi fare ci biir dëkkub Ourossogui. Ci ab circulaire bi bawoo ministère de l'Intérieur, kilifa yi fi toogal nguur gi fegg autorité locale yi jëfee nañu ndigalu kilifa gi, maanaam ci lu leer lépp luy taabal, kanting, mbaar bi nga xam ne dañ ko saxoon mu entouré marché central bu Ourossogui, rawatina route nationale bi jóge Linguère. Ñu ànd ak ay takkaderu bawoo gendarmerie nationale, ñu daal di raxas lépp, dàq ñépp, dindi fa lépp luy jumtuwaayum njaay. Souleymane Thiam mooy secrétaire général conseil municipal bu Ourossogui.
Ñëpp xam nañu Ourossogui ville boo xamante ne vraiment commerce bi dafay dox, ay marchands ambulants di ñëw occupé route nationale bi. Gis ngeen aussi trottoir yi sax dañ fay lal. Moo tax vraiment ñu am ay problème de sécurité bu rëy fii si Ourossogui. Ministre de l'Intérieur nag aussi def na un circulaire ba nga xamante ne nañ bàyyi emprise route nationale yëpp, et puis képp ku jaay na nga dem si marché. Loolu nag ay directives yu ñu jot la.
Fii mu ne ñenn ci jaaykat yi ëpp chance këtti nañ leen, waaye ñu daw dem wut wàllu ci biir marché central bu Ourossogui, di marché bu gën a mag ci doonu Matam, waaye nag doon bu gën a ndaw ci limu doomi aadama yi fay fréquenté par jour. Te nag meeru dëkk ba doon saxu ay at a ngi nii ngir jëme pexe ngir daal di koy toj defaraat.
Ñëpp xam nañu Ourossogui marché bi attanutul niveau de développement dëkk bi. Moo tax le maire si boppam amoon na projet bu mag ak projet pour mën a changer xar kanam marché bi, raser ko, defaraat marché bees tax. Loolu nag commerçant yi ñoo ko bañoon, marché nañ fii, def nañ fi lu ne pour empêcher projet boobu.
Waaye nag ci booru askan wi, ci waxtu wi ñuy dëgmal fetub Tabaski bi, action bi nga xamante ni kilifa yi teg nañ ko, rafetlu wuñ ko benn yoon de. Jàpp nañu ay borom kër lañu xañ seen xëy, fekk teguñu dara ci seen loxo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ñu wax ci njàng mu suufe mi, examen CFEE, certificat entrée en sixième, nga xam si nag dañ ko jàppoon alxames ak àjjuma 20 fan ak 21 ci weeru juin, dàq nañ ko nag ba talaata 25 ak àllarba 26 ci weeru juin atum 2024 bi. Bataaxal la boo xam ni jëwrin ji ñu dénk njàng mu suufe mi ak mu digg doomu mi moo ko daal di xamle. Ñi fare ci njàng mu kawe mi, rawatina privé bi, ñooy yëglu ne nag lépp lu ñuy waxtaane ci lu soxal loole dañ leen caa war a boole. Jëwrin ji nga xam si nag moo moome woobule wàll lañ koy daal di ñaax. Directeur enseignement supérieur moom gis ni ba fii amul seen benn diplôme boo xam si teen nañ ko. Ab dossier la bu Mamadou Oumar Ba.
Respect ak ñu baleen xel lool la étudiants yi ñu orienté ci privé bi bëgg. Babacar Sall di coordonnateur national étudiants yooyee bëggoon sax ñu boole leen ci waxtaan yi ñu amal aljuma ji.
Ay autorités yi ñëwaat ci dëkk bi di waxtaan ak ñu nga xam ne ñoom nag chef d'établissement privé yi sans ñu impliquer étudiants yooyu, jàpp na ni manque de respect ak considération bu nga xam ne moom étudiants yooyu doon dund, jàpp nañ ba léegi moom moo am ba léegi.
Waaye directeur de l'enseignement supérieur privé di dalal xel yi, professeur Cheikh Sène, ne am na waxtaan yu yaa yiñ bëgg a amal yoo xam ni acteurs yépp a ciy bokk.
Li ñuy wax établissement privé d'enseignement supérieur dañ ci am wàll bu rëy. Moo taxoon mu woo leen waxtaan ak ñoom, ne leen da ngeen di dem toog seen biir ngeen waxtaan, mais da ngeen ñëw teewe aussi séminaire boobu nga xam ne njobootu enseignement supérieur yëpp dañ fay toog, seet naka la ñuy def peut-être delloo si programme de placement, envoyé waat ay xale yu am bac ci établissement privé d'enseignement supérieur yi.
Babacar Sall ne problème bi du loolu képp, ndaxte luy toll ci 200 étudiants ci privé bi ba léegi jotuñ seen diplôme.
Te ba fii ñu toll am na 200 étudiants privés yoo xam ne jàngoon nañ université du Sahel, ba léegi mën a gën jot seen diplôme parce que état bi fayul xaalis bu nga xam ne moom la amel les chefs d'établissement privé. Mu am tey ay problème yu nga xam ne tey mi nga am, loolu lépp kenn waxtaan si ak étudiants privés yi, ñu ne dañu bëgg waxtaanaat pour étudiants yi mën a continuer seen jàng.
Directeur bu enseignement supérieur privé ne ba jamono ji muy àddoo amul benn diplôme boo xam ni des na ci école privée yooyu te joxuñ ko étudiants yi.
Nous, en tout cas, au niveau de la
Fii ci direction enseignement supérieur privé, ñi ngi bàyyi gët bu baax a baax programme bi nga xam ne moo soxal placé ñi am bachelier nga xam ne dañ leen a.
Dakkaloon ci atum 2018. Ci li ma xam, amul benn diplôme woo xam ne téye nañ ko mu tukkee ci établissement yi.
Dans quelque établissement que ce soit.
Ndaje yiñ bëgg a amal boole ci acteur privé yépp, autorité yu bees yi dañ ci bëgg itam sukkandiku ngir gën a ñoŋal système d'enseignement supérieur ci privé bi.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Ñu wax léegi ci bus rapide transit bi, BRT bi, nga xam si nag bi mu tàmbalee daw ak léegi, daanaka yeneen chauffeur yu baree bari ñi ngi ñaxtu ne gisatuñ seen bopp ci kaw tali bi. Tata yi ci lañ bokk, bus Tata yi, ligne 28 bi. Oumar Mbow dugg na ci ba yegg si reportage.
14 heures yu tegal 13 simili ci la ñu taxaw ci buntu hôpital Dalal Jàmm. 7 ba 8 simili ci ginnaaw ci le bus Tata numéro 28 bi nga xamante ni day jógee Géejawaay pour dem Petersen daal di yegsi. Moom nag ak BRT bi ñoo bokk fu ñu jëm. Ci noonu nag lañ ko arrêté, dugg ci biir. Ci saa si nag la ñu am ab seetlu: bus bi daanaka bariwul ay nit. Moo ne de waxtu wi da doon fees dell ak ngóor si di Pape Mbaye mi nga xamante ni dafa toogoon ci place bu nekk ci kanamu receveur bi. Moom nag nee na client ligne 28 bi la, waaye nag bu tambe woon ak jamono neex, BRT bi lay jël.
Dafa seer ba pare encore, Petersen rek lay yem, di fay 500 francs par jour, 500 francs par jour.
Donc yow daal, même boo ko bëggee jël, seeraay bi moo la koy teree def.
Seeraay bi moo ko teree def.
BRT bu muy wax nag moo gën a gaaw, gën a sedd itam fuuf Tata bi. Ahmed John moo waxee ni nu mel, sëf ko nag bi lee ndaw organisation BRT bi rek moo ko neexul.
BRT moom daanaka bi mu démarré ba tey moom laay jël. Léegi problème BRT, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk côté Cambérène, maanaam distance bi entre rond point Case ak gaaru BRT bi dafa xaw a xëccu tuuti. Bu dee da nga koy dox, di nga koy def presque 5 minutes wala 10 minutes. Loolu daal mooy handicap bi, mooy la distance.
Bus Tata bi nag amul woon daanaka ay nit, tax ñuy jaabante ci biir ba gis bi les mères de famille toogoon ci ginnaaw chauffeur bi. Ndey Fatou Faye ne moom tamit BRT bi neex na ko lool, waaye it dafa ragal yéeg ci BRT bi gisaat boppam ca ëllëg sa ci réseaux sociaux yi.
Boolu añ bi ma yóbbu, loolu laay ba ñu filmé ma sama bool, dugal ma si TikTok te comme xale yi ni mel léegi.
Bëggoon nañu am itam xalaatu chauffeur bi ak it receveur bi ci ni nga xamante ni moom la BRT bi di wàcce seen chiffre d'affaires, waaye nag ñoom bëgguñ ci àddu. Lu wóor ba wóor mooy ligne 28 bi nga xamante ni day jógee Géejawaay dem Petersen amul woon daanaka ay nit ba bi ñuy wàcc ca rond point RTS.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle, Youssouf Bodian lañ ci àndal.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu doore ko ak football ci jigéen ñi ci moins de 20 ans yi. Ñetteelu bëccëg tournoi UFOA A ñu ngi ko doon amal kon démb ca Thiès. Ci groupe A bi kon, Sénégal moo mujjee jël place bu njëkk bi. Gaynde yi ñoo daan Mali 4 bal ci dara. Aji Ndiaye nekk attaquante ci U20 yi, nekk gardienne ci senior yi, moo njëkk a dugal. Kii di Roxeetu Kandé daal di dugal ñaari but. Soxna Pen daal di dugal but bu mujj bi, coup franc direct la dóor mu daal di dugg. Junior yu Sénégal kon daal di gagné seen ñetti match yëpp, dugal juróom-ñaari but, encaissé nu dara. Ba tax na kon seen sélectionneur di Mbayang Thiam jàpp ni rek liggéey bi ba tey des na. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop ca Thiès.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. D'abord ma félicité waat sama joueurs yi ak sama staff, encouragé équipe bu Mali bi. Match bi ni ñu ko mën a jàngatee mooy si pàcc bu njëkk bi, gisoon nañu xale yi amoon wóolute bu ëpp si seen biir, surtout suñu défense bi. Bi ñuy def sortie de balle yi, dañ doon attardé wu si génnee ko di passante si axe bi. Donc loolu loo xam ni kenn santu leen ko, respecté wuñu woon consigne bi. Maintenant nag, bu ñu delloo vestiaire yi, wax nañ ak ñoom de telle sorte que ñun lu ñu mën dañ ko def, ñu bàyyi li nga xam ni du suñu mënin. Te Sénégal équipe la boo xam ne moom la ñëpp di xaar. Déjà ñëpp jox nañ ñu favori bi, te on l'accepte avec humilité aussi. Lépp lu ñuy def rek, dañ koy def ak xalaat ak dal, de telle sorte que li ñuy ñaan Yàlla yegg si cappaandaw ga, ñu mën ci dem ndànk-ndànk.
Mbayang Thiam kon nekk entraîneur bu équipe Sénégal U20 bu football ci jigéen ñi, nekk champion en titre, qualifié ci demi-finale yi. Ci beneen match bi ci groupe A bi ba tey, ku nekk benn but nga dugal sa morom diggante Gambie ak Guinée-Bissau. Sénégal kon moo jiitu, am 9 points, qualifié ci demi-finale yi, ànd ceeg Guinée-Bissau mi nekk deuxième. Moom nag différence de but moo tax mu jàll ci kanam Mali ak Gambie, ñoom nag dañ leen éliminé. Groupe B bi tey ci samedi bi lay amal ñetteelu bëccëgam bu 17h jotee. Libéria mi jiitu mooy dalal Mauritanie quatrième.
Guinée moom mooy deuxième di daje ak Sierra Leone, moom mooy troisième. Ñaari équipe yi ñoo tolloo poñ, ku nekk ñetti poñ nga am, ñuy xëccoo kon ñaareelu ticket bi ngir qualifié ci demi-finale yi ci groupe B boobule. Football bi ci góor ñi ak équipe nationale A di waajal éliminatoire Coupe du monde 2026. Gaynde yi di daje ak RDC le 6 juin ca Diamniadio, su noppee dem ca Nouakchott ngi daje ak Mauritanie le 9 juin. Aliou Cissé démb daal di génnee liste 26 joueurs, mu daal di sàkku ci gaynde yi nga xamante ni am ñu temps de jeu seen club, ñu jéem xool nan la ñuy changer club. Ñoo na ci ak Soda Thiam.
Ñàkk teewaay yenn joueur ci liste Aliou Cissé gile mën nañ ko jàppee li ñu manqué temps de jeu ci seeni ay club. Ci loolee nag kay tàggat gaynde yi di ñaax joueur yi ngir ñu xoolaat choix yi nga xamante ne moom la ñuy def ci club yi ñuy jëm saison gii di ñëw, laata nag mu leen di indil ay jafe-jafe ngir ñu mën a dellu si waat ci équipe nationale.
Saison bii di ñëw, ñu am yaakaar ni que joueurs yi dinañ def ay choix yoo xam ne choix yoo important ci seen club yi, foo xam ne dinañ fa am tamit temps de jeu, parce que temps de jeu boobu c'est très très important. Te tey constat bu ñu def mooy que plus ñuy avancer, plus ñu gis ni que ci club yi suñu joueurs yi ñu ngi manqué temps de jeu. Donc loolu tamit problème bu mag la, parce que bu ñu bëggee équipe nationale mu am compétition, compétitivité, il faut que aussi xale yi nekk ci club yi ñu nekk xale yoo xam ne yu compétitif dañu ay titulaires indiscutables ci seen i benn club.
Waaye nag am na ci ay joueurs yoo xamante ni def nañ ay jaloore ci seeni ay club ci saison bi, ku ci mel ni Nicolas Jackson. Moom attaquant sénégalais bi nag dugal na lu toll ci 17 but ci 44 match yi nga xamante ni joué na ko, boo boolee jongante yi mu amal yépp. Waaye nag kay tàggat gaynde yi mi ngi koy ñaax ngir performance yooyu nga xamante ni moom la def ci clubam mu indaale ko équipe nationale bu fekkee bëgg na gagner place titulaire.
Waaw, mais titulaire ku ko bëgg a nekk, yow yaay def lu war pour nekk titulaire. Loolu dépendrul ci man. Nicolas joueur boo xam ne voilà, ñëpp xam nañu ay qualité am, yóbbu naa ko Coupe du monde. Su ma ko sélectionné, c'est parce que am naa yaakaar ci moom. Su ma ko sélectionné, parce que xam naa ni que am na niveau bi pour jouer équipe nationale. Mais nag dafa war a gën a góorgóorlu. Place yi duñ ko joxee, place yi dañ koy mérité. Moom moo war a ñëfe, mu xam ni que poste bu mu nekk noonu poste bu am concurrence la. Sadio Mané ngi fa, Habib Diallo ngi fa, Chérif ñëw na, Boulaye ngi fa, Abdallah Sima mi ngi fa. Ay joueurs de qualité nañu am, ay attaquants de qualité nañu am. Donc moom moo war a góorgóorlu, wane fulla, war a wane fayda que ni que place boobu mën na ci def partition. Loolu du ci man, loolu ci moom la.
Ak lu ci mënti am, jaloore yooyu nga xamante ni moom Nicolas Jackson def na ko ak Chelsea tax na ba ñëpp jàpp ni dafa war a nekk titulaire ci équipe nationale lu ñeel jongante yi di ñëw.
Soda Thiam, kon gaynde yi seen regroupement nañ ko door ci altine bi ci Ndakaaru. Football local bi ak 25e journée Ligue 1 bi, suba ci dimanche bi lañ koy amal, match yëpp 17h. Ñuy xaar match bu am solo diggante Génération Foot mi dalal Teungueth FC mi jiitu, Jaraaf mi nekk deuxième ca US Ouakam la jëm. Équipe bu kon Guédiawaye Football Club dalal US Gorée. Linguère Sonacos, ñi di waa Jamono Fatick Casa Sports la ñuy dajeel, ñoom ñoo bokk ci équipe yi xëccoo ngir des ci Ligue 1. Dakar Sacré-Cœur dalal Jàmbaar mi mujj ci classement bi. Stade de Mbour moom mooy dalal AS Pikine. Ca France, ci wàllum barrage pour yéeg ci Ligue 1, Saint-Étienne moo daan Rodez 2 bal ci 0 niki démb. Stéphanois yi nag dinañ daje ci beneen pàcc bi ak FC Metz, ñoom ñooy 16e Ligue 1. Ku gagné kon ci match yooyu la moom mooy qualifié ngir dem ci Ligue 1 bi. Ki ñàkk kon moom day wàcc Ligue 2 bu France. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee athlétisme ak meeting international bu Ndakaaru, jàpp ko suba ci samedi bi. Ay téeméer athlète ñu xaarandi leen kon ci piste bu terrain annexe stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Meeting bi nag am na statut bu argent, te sax dina tax ci athlètes yi ci bokk ñu daal di am ay poñ ngir mën a qualifier ci Jeux olympiques Paris 2024. Entraîneur national bi Nala Socé Fall li ñuy wax kon ci lii di athlète sénégalais ñuy xaarandi bu baax a baax ci meeting bi.
Am nañ Louis François Mendy bi nga xam ne moom am na déjà minima olympique am, qualifié na ba pare, mais dafay confirmer rek sa bonne forme. Am nañ tamit Cheikh Tidiane Diouf bi nga xam ne moom bëgg na def minima olympique, def na semaine dernière 45.03 et que minima olympique bi 45.00 la, donc dina ko bëgg a def si meeting bi su ko conditions yi permettre. Loolu dina doon lu baax et par la même occasion dina mën battre record du Sénégal bi nga xam ne muy nekk 45.01. Am nañ aussi Modou Fall Sarr si 100 mètres yi nga xam ne def na 10.17 l'année dernière, muy record du Sénégal bi mu égalé. Moom tamit dina bëgg a rapproché wu pour qualifier au niveau du ranking, parce que am na ñoo xam ne boo defalee minima direct aussi ranking bi di nga mën a qualifier ndax performance yu baax yi nga def. Donc moom dina ko bëgg a def. Loolu tamit mooy Sali Sarr mi nga xam ne moom def na 18.08 week-end dernier, nga xam ne mooy meilleure performance am, mais aussi daf koy rapproché si ranking mondial ba nga xam ne bu qualifié wul directement avec minima yi nga xam ne 14.50 la, dina am performance boo xam ne dina ko permettre mu gën a avancer si ranking mondial bi pour qualifier au ranking. Et équipe 4 x 400 mètres bi tamit nga xam ne c'est une très belle équipe boo xam ne mënoon na qualifier directement aux Jeux olympiques bu doon condition de participation yi garantir nañ, mais voyage 2 jours booy dañuy yegg si rek dem stade, donc loolu moo tax qualifié wuñu directement. Mais d'ici championnat d'Afrique dinañ mën def peut-être performance boo xam ne dina leen permettre ñu qualifier. En plus des athlètes sénégalais évoluant ñi nga xam ne France la ñuy dund ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fii, ñoom ñooñu ñëpp.
Dinañ leen xaar.
Nala Socé Fall nekk entraîneur national ci wàllum athlétisme. Kon meeting bu Ndakaaru tey ci ngoon la, incha Allah, ca Diamniadio. Basketball Africa League moom lañ koy jeexalee ak kon li di pàcc bu mujj bi door nañ ko ni ki démb ca Kigali ca Rwanda. Juróom-ñetti club yi kon qualifié, ñoom dañuy jongante ci ay match de classement, ñu ngi xam kan moo jiitu ba ci kan mooy mujjee. Su ko defee ñu daal di door quart de finale yi. Waaye démb champion en titre bi di Al Ahly bu Caire bu Égypte, FUS bu Rabat bu Maroc moo ko daan 89 à 78. Ci première heure bi, Al Ahly bu Libye moo daan Cape Town Tigers bu Afrique du Sud 87 76. Nañu wéyal kon match yi tey ci samedi bi 15h30, AS Douane bu Sénégal yi daje ak Rivers Hoopers bu Nigéria. Waaye laata ñoom, 12h30, US Monastir bu Tunisie mooy daje ak Petro Luanda bu Angola. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaa su nguur gi fi nekk moo di képp ku Cour des comptes wala bépp corps de contrôle tudd nga dem rendre compte. Lii quotidien waaye du am benn règlement de compte. Ousmane Diagne mi ministre de la Justice, garde des Sceaux, moo ko xamle ci Le Soleil national. Mu fay wax ne ñi nu tudd ci njublang wala dëbb li njaa koppari askan wi, faw ñu dem leeral ko ca kanamu yoon. Ousmane Diagne ne texte de loi bi aar lanceur d'alerte yi, reteetkat yi, jébaanekat yi, loole itam léegi lépp yemb ba nu jébbal ko président de la République. Wax na itam ci ni mu bëggee yoon di justice su réew mi juboo ko waa réew mi, tëddee njaaxaanaay, nekkal fi ñëpp. Les Échos moo tax ba ministre de la Justice nee na rapport yi li mu fësal dinañ bàyyi attekat yi ñu def la leen ca war. Waaye daal li ko leer te wóor ko moo di ne gaa yi nu ci tudd faw ñu dem leeral ca kanamu yoon, ndax loolee mooy yoon. Réew mi quotidien ñi doon caxat-caxate alalu askan wi kay nañ wàcc te xam ni yoon a ngi ci seen kaw. Tribune ne bal ba tàkk na. Ministre de la Justice Ousmane Diagne nee na faw poursuite am. Vox Populi ne waaye du nekk règlement de compte. Ku ci Cour des comptes tudd da ngay dem rendre compte. Walf Quotidien ne yoon dugg na ci mbirum rapport ya. Su aane fi mu toll kay ca procureur de la République la des. Leneen loo xam ni procureur de la République war na koo lijjanti moo di drogue bu bari bi dëkkee dugg ci réewum Sénégal. L'Observateur ne Sénégal kay léegi leen fiy wax ci cocaïne bari na. Ci 2 weer rek, journal Futurs Médias bi nee na jàpp nañ fi lu jege 2 tonni cocaïne. Sénégal nekk na léegi sele bu yoonu ñu fiy dugal drogue bi gën a bon, tax yéenekaay bi duppee ko marché noir. Tribune ne ca Kumpentum rek 228 plaquettes yi cocaïne lan fa mujjee jàpp alxames bi ñu weesu, tolloo ko 21 milliard ci xaalisu CFA. Vox Populi ne ba jàppale ca ñaar ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sud du Quotidien nee na lu rëy moo koy xaar ci souveraineté alimentaire bi, bay dunde koppar ga ca war a dem ak yan pexe la ni jaar ba def ko. Jàngu bi mel ni ko naan luñ ciy def daal war nañ caa gaaw, ndax askan wi sonn nañ ci. Les Échos évêque ne nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi nañu gaaw wàllu askan wi ci njëgul dund gi, utal ndaw yi itam am xëy, ndax lott nañu. Naam ne dallinkoor gi di Ousmane Sonko nee na ñoo nga cay uti pexe. Leneen luñ war a sàkk pexe ba faw moo di mbirum góor jigéen yi. L'Observateur ne député bi la di Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly nee na da ciy def proposition de loi buy criminaliser mbirum góor jigéen boo xam ne moo nga cay liggéey ak waa Ànd Sàmm Jikko yeek waa Jamra bu Mame Matar Gueye. Cheikh Abdou ci yéenekaay rue 15 angle Corniche bi ne xel xalaatul borom ñaari tur yi di fi naanee ñeex, te loolee dina ko xeex ba fa dooleem yam. Ba si góor a koy bay. Journal L'Info ne Moustapha Guirassy, ministre éducation nationale, di jëwriñ ji ñu dénk njàng mu suufe meg mu digg doomu mi, kàddu yi mu yëkkati wax cee jàngalekat ci loterie ci notti baccalauréat tax na ba jàngalekat yi mer ba futu, enseignants yi defub dànk di ko ŋàññ ak di ko xaxar ci biir yéenekaay bi. Amadou Ba mi ñenn ci waa APR doon ŋàññ ak di ko xaxar moo ngay waaj a génn APR. Journaliste ne Cheikh Omar Sy moo ko wax. Bi ba Bourgi ci bés bi la journée, li ko Amadou Ba wax ca Paris moo di ne naqar ak mbetteel mu rëy la am ci li xew ci élection présidentielle yi nu weesu ci réewum Sénégal. Bibo Bourgi ne moom ci boppam dal na ci kaw président Macky Sall ci li mu seetaane woon APR tasaaroo ci élection yi nu weesu ba noppeet ñu bari ci ñoom ñàkk a jàppale Amadou Ba. Bourgi ne ci yi élection bu dul ne Macky Sall moo ca jàppale Diomaye Faye ak Sonko, kan moo leen jàppale? Mu ni itam tandem moom amatug mucc, te Ousmane Sonko njuumte lu rëy la def ci li mu dalal Mélenchon. Chérif Ndiaye moom rek moo bees ci listub Aliou Cissé bi maa nga ca tàggat yaram. Journal Record ne Sénégal RD Congo ak Sénégal Mauritanie, Aliou Cissé fësal na listub 26 gaynde ci ñaari jongante yi jëm ci éliminatoire mondial 2026. Su aane liste bi la mu ca gis moo di ne Aliou Cissé tàmbali naa pousse cadre yi, gën a téye ndaw yi, woo Chérif Ndiaye ba noppi zappé Bamba Dieng. Ci stade yéenekaay Aliou Cissé di fa xamle ne Nicolas Jackson mën naa nekk attaquant de pointe titulaire bu équipe nationale bu Sénégal. Mbour géej lu doy waar moo fa xew, L'Observateur moo ko wax ba bindu ko cëw xëtam. Journal Futurs Médias bi ne benn jàngalekat moo fa dóor ab élève am, waajuru élève ba ñëw ca école ba génneel jàngalekat ba paaka ne ko moom kenn du dóor doomam.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Fii.
Mbokk yi, kon la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi suba gi. Li ci gënoon a fës bokk na ci ministre de la Justice di Ousmane Diagne mi ni kon ñi ñu tudd nag ci rapport yi faw ñu dem ci kanamu yoon ci loo xam ne du am règlement de compte. Njëgul dund gu cher gi, évêque yi jàngu bi dal nañ ci wax kon di ñaax nguur gi ñu gaawal ci seen jéego, su ko defee ñu mën koo wàññi, utal itam ndaw yi am xëy. Coowul suuf ca Bambilor ak 200 njaboot yoo xam ni kon dañ leen a jële woon fa ñu dëkk wala sax ñu daaneeloon seen ay terrain atum 2023, APIX ñoo ko defoon. Tax nag ñuy sàkku ci nguur gi fi nekk ñu joyanti loolee ñu duppee ne kon ab injustice la. Yam fi mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax, gërëm Abdou Thiam mi nekkoon ci machine bi, farewoon itam ci digital bi, Abdoulaye Diop a nekkoon kon ca production ba, réalisation Barthélémy Ngom, Serigne Saliou Seck nekkoon mbokk yi ci kàddu gi. Maa ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.